Ànd sàmm jikko yi. Criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku. Ànd sàmm jikko yi. Criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku. Ànd sàmm jikko yi. Criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal. Criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal.
Góor gi jaayu maka waaru jëf ju bon ji xaj yeeg mbaam yi duñ ko sax def du sa waare fa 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 ngeen jaaroon ñoo nga sànku ngeen ñëw fii duñ ko nangu. Góor jigéen daal du fi xalaal, góor jigéen daal du fi dagan, góor jigéen daal du fi dagan. Ku amul ngor jéppi naa la te ngeen bàyyi fi yam seen réew ya aada ak diine dañ ko fonku fa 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 ngeen jaaroon ñoo nga sanku ngeen ñëw fi wallaay duñ ko nangu.
Ànd sàmm jikko yi. Criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku. Ànd sàmm jikko yi. Criminalisé ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku. Ànd sàmm jikko yi. Criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku fii ci Sénégal. Criminalisé lii di ak ngóor jigéen mooy li nuy sàkku